Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine te moo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi.
Maa ngi woote ci diine te moo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, daal di aimer vidéo.
Fóor yi dañuy wax ne laylatul qadri bu foor a foor bi nga xam ne moom la alquran génne wax ni nga xam ne noonu la tollu ci rëyaay, ñu ne laylatul mawlidi moo ko gën a foor. Ñu di la laaj nag loolu ana lan moo ci de sa xalaat?
D'accord naa ak fóode yi nga xam ne wax nañ ne laylatul mawlidi moo gën a foor laylatul qadri, ndax laylatul qadri Yàlla wax na ne xayrun min alfi shahrin, na ne benn guddeem, benn guddi boobu kii laylatul qadar moo gën 1000 weer, muy 83 at ak sulusi at. Mu indi en la jaxaat ca saar wa ne lu ko waral tanazzalul malaikatu war ruux. Lii ngëneel lii may laylatul qadar daraja jooju mooy wàcc gi nga xam ne Jibril dana ca wàcc ak malaaka yi. Su fekkee ne loolu la nag, laylatul qadar fàggoo na ngëneel ci wàcc ak Jibril ak malaayka yi. Laylatul mawlidi ki nga xam ne ci la yonent bi wàccoon, moom mi nga xam ne mooy sangab Jibril ak malaaka yi yépp, kon buñ ne moo ëpp daraja, moo ëpp ngëneel, nangu nañ ko. Beneen laaj dana ci juddu, mooy laylatul qadar alquran yaxal na ngëneelam, laylatul mawlidi alquran tudd ko fenn. Laylatul qadar su fekkoon Yàlla waxut ngëneelam ci alquran, kenn du ko xam te kenn du ko jàpp muy dara. Moo tax Yàlla feeñal ngëneelam. Laylatul mawlidi nag, lu nit gëmm gëmm, su ci Yàlla noppee it nga xam ne guddi gi Yàlla tànn wàcce ci yërmaane ju réy jooju matalee àddina yépp, googu guddi daal guddi gu gën la. Mooy li yaaram di wax ne naka lay wéde ci xel soo xamee ne bëccëg soxla nay tegtal, bëccëg soxlawut tegtal. Moo tax guddi laylatul mawlidi alquran jekki wut di ko bidal, te guddi laylatul qadar ñu wax ngëneelam moom suñ ko waxuloon kenn du ko xam. Waaye dëgg-dëgg guddi laylatul mawlidi moo gën guddi laylatul qadar ak li muy foor yëpp.
Ñu ngi lay gërëm ci loolu, wante des na ci benn laaj ba tey ci benn masala boobule, ndaxte wax nañu ne itam guddi la gu nga xam ne gile unzila fihi alquran, ndax nuzulul quran boobule itam indil na ko beneen ngëneel bu tax mu mën a gétti laylatul mawlid.
Guddig laylatul qadar ci lañ wàcce alquran, waane alquran su yonent judduwuloon du wàcc. Ki tax ñu wàcce alquran moo di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Doon naa wax ak benn kilifa ca Makka ne ko ñun fañ bàyyeekoo ca biti réew di dugg géej wala avion, suñ seetoon waxi fuqaaw yi sax danañ wax ne ñun am nañ ngant ci mën a bañ a aji Makka, waaye sopp yonent bi moo ñu indi. Mu ne bul wax loolu, sopp yonent bi, sopp néegab Yàlla bi moo gën a màgg yonent bi. Ma ne ko néegu Yàlla bi fi la nekkoon, ñu def ci ay xërëm, di fi jaamuy xërëm, di fi mooy Yàlla, te kenn faju ko ba yonent ñëwee la loolu dañ. Ki tax néegu Yàlla bi màgg ba ñëpp di ko màggal, ñu dàq fi xërëm yi fi nekkoon ak yu bon yi ñu fi daa def, ñun kooko ñu tax a jóg. Ba tey alquran guddi gi mu wàccee genn guddi melut ni moom, waaye guddi gi nga xam ne su amuloon guddi gi alquran wàcce du am, ndax alquran du wàcc. Ba tey rek guddi googu am na ngëneel li ci yonent bi rek.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Mbokki groupe Daaru Sunna, maa ngi leen nuyu di leen ziyaare, di leen ñaanal jàmm. Bousso, maa ngi lay nuyu, yow laa fekk ci bunt bi. Mbokk yi, vidéo bii ma teg sama loxo, amoon naa ci ay laaj jëmale ko nag ci képp koo xamante ni yaa ngi ci biir groupe bi, moo xam nga nekk sufiyanke, moo xam loo mënti doon, moo xam nga nekk salafi yi. Lii lan mooy tegtalam ci alquran ak lan mooy tegtalam ci waxu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam? Loolu moom soxla woon naa ko.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waa Daaru Sunna, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di ñaan suñ boroom subhaanahu wa taala mu defal ñu ndimbalam ak tawfiq. Waa di bëgg andi ay leeral rek si liñ dégg ci vidéo bi. Mu wax ne ki ciy wax ne li ñuy wax guddi gi yonente bi alayhi salaam juddu muy gàmmu, guddi googu moo gën guddi laylatul qadri. Mu wax ci ay wax yoo xam ne yu xaw a bari la, yoo xam ne amul benn bu mu ci andi dalil. Waa ngir leeral loolu ba ca njëkk mooy moom wax na ci biir waxam ne Yàlla suñu boroom tudd na laylatul qadri ci biir alquran ne xayrun min alfi shahrin, laylatul qadri moo gën junni weer. Kon loolu moom moo ko tuddal boppam, muy lu wér loo xam ne alquran wax na ko. Wax na itam lenn ci la tax Yàlla wax loola ci lim wax moom, mu ne tanazzalul malaikatu war ruuxu fiiha, muy malaaka ya cay wàcc ak ànd ak Jibril. Kon loolu leer na, alquran moo ko wax. Ñaareel ba noppi moom mu wax ne guddi gi yonente bi sallallahu alayhi wasallam juddu muy gàmmu, guddi googu alquran ñëwul di ca wax, alquran waxu ca, alquran waxu ca. Kon foofu moom tontu na boppam rek, foofu tontu na boppam, ndax loo xam ne saxul ci alquran, saxul ci sunna, loola ci boppam dafa saxul, loola ci boppam du sax. Waxantuma la ak ñu koy saxal ngëneel. Boroom xam-xam yi dañuy wax ne mbir bala ñu ko saxalal ngëneel, faaw mbir ma day sax ci islaam ba noppi. Maanaam mbir mu wérul kenn mënu koo saxalal ngëneel ci islaam. La nga xamante ne mooy am ngëneel ci islaam kay mooy la nga xam ne moom daa sax ci islaam, nekk lu wér ba noppi. Su ko defee nag ñu doog a xool ba xam ndax loolu am na ngëneel ci islaam wala déet. Waaye loo xam ne saxul moom ci islaam, kooka mu kenn mënu koo saxalal ngëneel, ndax bala nga ne naam xanaa nekk fa. Loola benn la. Ñaareel ba muy mbir yi muy comparé ko taxul loola mën a sax ci diine, taxul loola mën a sax ci diine. Maanaam masalan bidaa nga tuddal ko ay njariñ yoo xam ne nit ka jàpp na ne am na ko, lu mel ne njariñi àdduna ak intérêt yu teew. Loola bidaa ba mën na koo am de, waaye du tax mu dagan, du tax mukk bidaa ba dagan. Naka noonu lu ci mel ne ak mooy Yàlla, tey nit ki tuddal ko ay intérêt ak njariñ yu teew du tax mooy Yàlla ga dagan, doonte am na ko nag yu teew yu àdduna. Masalan sàcc ku ko def boo rawee di nga am, mën nga am alal, kon am na njariñul àdduna, waaye nag taxul mu dagan. Suñ borom bi muy wax ci carte dafa wax ne ñi ngi lay laaj ci carte ak yasalunaka anil xamri wal maysir, ci carte ak sàngara, ne leen qul fihima ismun kabirun wa manafiu linnaas. Waxal nit ñi leen carte ak sàngara bàkkaar bu rëy mi ngi ci, waaye nag ay njariñ mi ngi ci. Loolu alxuraan la. Kon njariñ ya ca nekk taxul mu dagan, te njariñ ya ca nekk taxul islaam daganal ko. Kon loolu nañ ci bàyyi xel. Ñetteel ba muy diine ci boppam, maanaam texte la, Yàlla nee na, yonent bi nee na, waaye diine du loo xam ne yow da ngay wax sa xalaat rek ak nii laa ko gisee, déedéet. Ndaxte moom boo déggee ci laaj bi, jëmmi laaj bi sax mi ngi naan ko guddik laylatul qadri ak guddi googu ñuy wax gàmm gën moo gën a foor, lan moo ci sa xalaat? Maanaam jëmmi moom ni mu ko laajee sax baaxul, moom xalaatam la ko laaj, moo tax it xalaatam la wax. Diine nag amul kenn koo xam ne da nga cee war a wax sa xalaat, déedéet. Diine kenn du ci wax xalaat, parce que du ay xalaat, tëralinu Yàlla la. Da ngay xam kay nga ne Yàlla nee na lii, andi aaya, wala nga ne yonent bi nee na nangam, andi xadis bu wér.
Waaye bu doon xalaatu kese kese kese, tey jii ñun ku ci nekk mën naa jaamoo Yàlla ni mu ko xalaate rek, waaye dañ ñoo tere loolu. Li ñuy jaamoo Yàlla mooy loo xam ne daf Alxuraan da cee daa ñëw wax ci, sunna ñëw wax ci, waaye diina du ay xalaat, déedéet. Diina moom kenn amu ci xalaat wala gis-gis boo ci am wala yu mel noonu, déedéet. Diina texte la, ay nusuus la, Alxuraan ak sunna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa mbokki Daaru Sunna, ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp, di leen ziyaar, di leen baalu àq, di leen baal, di ñaan sunu borom subhanahu wa taala boole ñu defal fi dunya wal axir xasana, saxal ñu ci sunna, musal ñu ci toppi yeneen wax walis waxu sunu borom subhanahu wa taala. Ndax li nga xam ne mooy borom laaj bi dafa laaj mu ne fóore yi, nee nañ fóore yi, waaw, est-ce que ñooñu ay fóore lañ? Waaw, ñooñu ñu tuddee fóore yi, est-ce que ñooñu ñooy fóore yi? Ndax Ibnu Abbas moo wax loolu? Waaw kay, ndax Ibnu Mas'ud moo wax loolu? Wallahi Ibnu Mas'ud, Ibnu Abbas waxuñ loolu. Kon fóore du leen raw ci xeet wi. Kon loolu ñu ne fóore yee ko wax, du waxu fóore yi, waaye waxu ay ñoo xam ne ay jaahil lañ. Waa kay, ay daalun mudil, ñoom ñoo wax loolu, ñoo ñëw gënale bisu li nga xam ne mooy mawlid, gënale ko ci bis bi nga xam ne mooy bisu Laylatul xadr, ñu ne moom moo gën. Waa kay, teg ko nag ci seen ay xalaat walis waxu Yàlla. Waa kay, lii nga xam ne mooy Laylatul xadr xayrun min alfi shahr, loolu waadallaa la, loolu diggub sunu borom la, te waadallahi xaqa, waaw, diggub Yàlla bi dëgg la. Sunu borom muy laaj mu ne waman asdaqu min Allahi qiila, ana kan moo gën a dëggu seen borom ay wax? Waaw, ñun dañuy dem toppi waxu gaa yi, gaa yu sànku yi, réer yi, walis waxu Yàlla. Te boo xoolee ba muy tontu laaj bi, maanaam laaj bi teguwul ci xam-xam, mais ci xel la tegu. Ok, te xel moo xam ne muccul ayib, ci xel moom la tegu. Ndaxte li nga xam ne mooy Laylatul xadr xayrun min alfi shahr, loolu ñëpp dañ cee dëppoo. Waa kay, dañ cee dëppoo. Kon nit bu ñëwee wax ne am na guddi gu ko gën, kooku moom waxam kenn du ko jël, dañ koy sànni. Waa kay, kooku waxam du valable. Waa kay, kenn du ko jël, ndaxte yéen saa sallam de mosul ne ñëw leen kaay la ñu màggal li nga xam ne mooy guddi mawlid, mosul soññee ci ñu def dara ci guddi mawlid yéen saa sallam. Te daf ne amul benn yiw, yéen saa sallam daf ne amul lenn loo xam ne bu dee nag gëm nañ waxu yéen saa sallam, te bokk na ci gëm ko mooy dañ koy dëggal ci lépp li nga xam ne xibaare na ko. Waa kay, tasdiqu fi ma axbar, dañ koy dëggal ci li nga xam ne mooy moom la xibaare. Loolu dafa bokk ci li nga xam ne mooy shurutu li nga xam ne mooy wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, daf cee bokk, mooy nga dëggal yéen saa sallam ci lépp loo xam ne xibaare na ko. Te yéen saa sallam nee na amul benn yiw bu dul ne jàngale na ko, te musul wax ne, musul ne bu guddi mawlid ñëwee na ngeen def lii, ndax ay yiw yoo xam ne moo ëpp yiwu Laylatul xadr mu ngi ci biir. Lii waxu ku réer dëgg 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 la. Suñu borom subhanahu wa taala bi nga xam ne moo gën a xam ñëpp, moo gën a dëgguy wax ñëpp, suñu borom nee na Laylatul xadr xayrun min alfi shahr, Laylatul xadr moo gën junniy weer. Waa kay, te junniy weer yooyu ñaata junniy weer, ñaata Laylatul mawlid moo ci nekk? Kenn mënu laa limal ne ñaata guddik mawlid moo nekk ci junniy weer. Waa kay, junniy weer, kon junniy guddik mawlid mu ngi ci. Kon alquran nee na li nga xam ne mooy Laylatul xadr, benn guddik Laylatul xadr moo gën junniy, moo gën, maanaam ne du nekk junni, ndaxte boo xoolee 83 guddik mawlid moo ciy nekk. Waaw, 83, ndaxte junniy weer 83 ans la, te at mi benn Laylatul mawlid moo ci nekk. Kon loolu dafay doon li nga xam ne mooy 83 ans. Kon daal mun nga ne guddik Laylatul xadr moo gën 83 guddi yoo xam ne moo gën 83 guddi yoo xam ne Laylatul mawlid da cee nekk. Waa kay, moo ko gën, ndax alxuraan loolu la wax. Te kenn du dem wala ku nar a torox wala ku nar a alku rek mooy dem toppi waxi ku sànku, mooy weddi waxi Yàlla, dem diggam waxu kooku bàyyi fi waxu Yàlla. Waa kay, te
Benn yiw de bu nekkoon ci li nga xam ne mooy laylatul mawlid, benn yiw bu ci nekkoon màggal ko, bu doon dafa am yiw, wallahi kon yéen saa sallam dinañu ci jiitu. Ok, bu doon yiw la jiitu nañu ci, mooy ñu baax ña, mooy saxaaba ya. Ok, ñooñu suñu borom gërëm na leen ca lañ nekkoon. Suñu borom daf ne bu ngeen gëmee comme ñoom lañ gëmee, maanaam yéen texe ngeen. Ok, kon nañu jaamoo Yàlla ñoom nañ doon jaamoo Yàlla. Ñii seen ay xalaat ay philosophe lañ, waaw, dañuy nekk di xalaat rek naan lii bu dul woon ak lii ak lii. Kan moo wax ne bu dul woon yonent saa sallam, bu juddul woon alxuraan du wàcc? Loolu kan moo ko wax? Loolu kan moo leen ko wax? Ñoom seen budul woon yooyu xiyaas yi ñu doon xiyaas, loolu lépp ci ay neen la tegu. Waa kay, base yi mu tegu, base yooyu benn valable ci. Laawul mustaan. Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu. Alhamdulilah, macha allah. Axil karim Cheikh Mouhamad, barakallahu fikum wa jazakallahu xayran. Am na solo lool. Waaw, li nga wax de comparaison bi sax dafa baaxul, te dañuy wax naan comparaison n'est pas raison. Ñu dellu di waxaat naan il faut comparer des choses comparables. Ok, booy comparer da ngay comparer mbir yoo xam ne sax yu méng yu yella ñu comparer la leen. Ok, mais mënoo ñëw fekk loo xam ne sunna la, sunna daf cee soññ, ay axaadis yu bari ñëw ci. Waa kay, di ko saxal di ci soññi, ak loo xam ne bidaa la, bidaa dalal la, réer la, sankute la, safara la jëmee boroom. Nga ne bi nga xam ne réer la, sankute la, moo gën bi nga xam ne alxuraan ñëw na ne lii ay yiw yu bëree ci, moo gën junniy weer. Yéen saa sallam soññe ñi ne ñu wër leen ko ci fukki fan yu mujj yi ci shahru ramadan. Waa kay, ñu wër ko ci. Waa kay, yéen saa sallam loolu jaruloon ko, bu fukki fan yi ñëwee dafay dem féetewoo ci jàkka ja pour màng xéewal yi nga xam ne nekk na ci fukki fan yu mujj yi, di yee njabootam, di leen xiirtal ci taxaw guddi gi. Yéen saa sallam soññe ci ne man qaama laylatul qadr imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min zambi. Yow nga ne sa guddig bidaa, non, moo tax topp bànneex baaxut. Nga ne sa guddig bidaa moo gën guddi gii nga xam ne alxuraan nee na moo gën, yéen saa sallam nee na moo gën, wax ci ay ngëneel waa kay yu bëree bëri yoo xam ne kenn mënu kaa takk, kenn mënu kaa lim. Moo tax gars yi ku leen jàppee ne ay borom xam-xam lañ, ku leen jàppee ne ay kilifa lañ, wallahi dóor nga sa loxo ci ëkk. Waaw, ndax kilifa goo xam ne moom day ñëw teggi wax Yàlla teg ko fële, teggi wax yéen saa sallam teg ko fële, ñëw teggi fi ay wax, teg fi ay waxu ñoo xam ne nee nañ ñooy fóore yi, fóore yoo xam ne laal mustaan day na waar daal. Yal nañu Yàlla gindi, tegal ñu, teg ñu ci siraatullahi almustaqim. Wante daal jullit ku bëgg a njub, comme ni ko cheikh bi doon waxee rek, Cheikh Ibrahima Khalil Lo barki dem mu ngi koy wax ci bàyyiloo xel yi muy bàyyiloo xel ci li nga xam ne mooy alxuraan ci weeru koor gi. Mu ne même bu dee sax xam-xam bëriwut sax, fexeel nga xër ci li nga xam ne mooy dalil, xëral ci laaj dalil. Waa kay, qul haatu burhanakum in kuntum sadiqin. Loolu la. Ku wax ci diine ne lii am na ngëneel, lii baax na, waaw, indil fan la aaya, ban aaya moo ne lii baax na, wala fan la yéen saa sallam ne lii baax na, wala fan la ko yéen saa sallam taxawee màggal ko. Waaw, ndaxte lu baax moom moo ciy jiitu, moom moo ñuy jàngal lu baax. Yéen saa sallam jàngaluñu nan la ñuy màggalee gudd mawlid, jàngaluñu ko. Waaw kay, te ñu xam ne maanaam yow gi, maanaam ngëneel gi ci alxuraan la nekk, ndaxte alxuraan moo wàcc ci li nga xam ne mooy shahru ramadan, jox ko ngëneel gi mu am, moo wàcc ci laylatul xadr, jox ko ngëneel gi mu am. Alxuraan moo wàcc ci li nga xam ne mooy yonent saa sallam, jox ko ngëneel gi nga xam ne yonent saa sallam am na ko. Alxuraan moo wàcc ci li nga xam ne mooy alxuraan moo wàcc ci xeet wi nga xam ne moom lañ doon. Loolu def ñu nekk xeet bi gën ci xeet yi. Waaw, kon ngëneel gi moom alxuraan moo ko yor, te ngëneel gi sunu borom subhaanahu wa taala wax na ko ci lim nekk, wax na ci lim nekk. Wante bidaa moom mënta gën benn yoon loo xam ne sunna la, loo xam ne sunna boo xam ne nag ay fadail yu màgg yu kawe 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 nekk na ci. Waa kay, xayrun la suñ borom wax. Suñ borom nag bu ne haza xayrun min haza, loolu moom ni mu ko rawee sax kenn mënu la kaa wax. Waaw, kenn mënu laa wax ne kenn mënu laa wax. Waaw, ba tey mooy waxat ne kenn mënu laa wax kenn. Waa kay, na leer, kenn mënu laa wax naka la guddig laylatul xadr gënee yeneen guddi yi. Waa kay, kenn mënu la kaa wax, ndax suñu borom daf ne xayrun rek, xayrun min alfi shahr, xayrun min alfi shahr. Waa kay, ñaata la ko gënee? Waa kay, moo tax borom xam-xam ñu ngi wax naan Comme ku jaamu Yàlla wante ëpp na ko, maanaam 83 ans, mais ëpp na ko di dem, ndax xayrun la borom bi wax. Waaw, suñu borom bu ne lii moo gën lii, ni mu ko gënee moom kenn mënu kaa takk. Waaye nañ bàyyi caaxaan, waa kay nañ bàyyi caaxaan, dem toppi ñoo xam ne ay philosophe lañ. Waaw, bàyyi fii waxi Yàlla ak waxi Yonent sa sallam, moom loolu akaange la, loolu toroxtaange la. Laawul mustaan.
Beneen ba ñetteel ba muy moom jëmmi liñ ko laaj, liñ ko laaj nii masalab diine la, liñ ko laaj nii masalab diine la, waaye gisoo mu andi ci benn aaya wala benn hadis. Te kuñ laaj ci diine nag ngay tontu ci diine, wax dëgg Yàlla normalement comme ci diine lañ la laaj, yow nee nga ci diine ngay tontu, rawatina nga ne kilifa ak diine nga, xanaa li ngay tontu ci diine moom loo néew néew xam-xam war nga caa wax ne boo digloo tontoom bi ba tontoom yi jeex, li muy saxal ci ne Laylatul mawlidi moo gën Laylatul qadri, lépp da ko tontu ci am xel rek, ci xalaatam, moom ci xalaat la ko teg, waaye lim ci tontu lépp déggoo moo indi ab aaya wala moo indi ab hadis, déedéet, andiwul benn aaya, andiwul ab benn hadis. Loolu nag moo ñu sànq sufiyanke yi, da ngay gis ne ñoom lu ci ëpp seen xel la ñuy demee, seen xel la ñuy demee, te xel mooma sax bu normalul nga mën a wax, waaye xel mooma da ngay gis ne lu ci ëpp day manqué. Xel mu manqué nag lu manqué rek lay mën a wax, ndax kuñ laaj ci diine normalement ñaar rek moo mën a nekk, benn nga wax li diine wax soo ko xamee, boo ko xamul nga daal di noppi ne xam ma ko, loolu mooy la gën. Waaye ñu laaj la ci diine nga ne ci diine ngay tontu ba noppi, fi diine ji bàyyi di bàyyi ko mooy Alxuraan ak sunna, waxoo ca, andiwul hadis, andiwul aaya. Loolu mbokk yi lu mat a jàngat la, mat a xoolaat de. Ñeenteel ba muy ay mbir buñ koy comparé, dañuy comparé yu mën a nekk, yoo xam ne yu méngoo la laa bëgg a wax. Dañuy comparé mbir yu méngoo. Tey Laylatul qadri ak Laylatul mawlidi kenn mun leen a comparé, kenn mun leen a comparé bëgg caa wax ne bii moo gën bee. Lan moo tax ma wax loolu? Mooy Laylatul qadri dafa sax ci aaya alquranul karim, du sax benn aaya, ay aaya laay wax. Borom bi ne inna anzalna fi laylatul qadri, nga demaat ba ci kanam mu wax ne Laylatul qadri xayru min alfi shahrin, feneen mu ne inna anzalnahu fi laylatin mubaraka, kon ak yeneen aaya yu bari sax itam ci xadis yi. Waaye boo jëlee Laylatul mawlidi, kooku dafa saxul ci alquran, du ci benn aaya, saxul itam ci xadis yi, saxul ci xadis yi. Laylatul qadri Yàlla moo ko tuddee Laylatul qadri. Laylatul mawlidi kan moo ko tuddee? Du Yàlla, du yonente bi, ñoom sofiyanke yi ñoo ko tudde. Xam nga kon loolu saxul ci alquran, saxul ci sunna. Ngëneelu Laylatul qadri fan lañ ko jële? Mooy ci alquran ak ci sunna. Yàlla moo ne xayru min Laylatul qadri xayru min alfi shahrin, kon ngëneelam leer na. Yonent bi sallallahu alayhi wax ne man qaama ramadan, man qaama Laylatul qadri imanan waxtisaaban gufira lahu ma taqaddama min zanbi. Kon Laylatul qadri sax na ci alquran, sax ci sunna. Ngëneelam itam daa sax ci alquran, sax ci sunna. Laylatul mawlidi nag moom daa saxul ci alquran muy gàmmu, saxul ci sunna itam. Ba tey ngëneel yañ cay wax it saxul ci alquran, saxul ci sunna. Ndax moom bam saxul rek, bam saxul ci islaam, booba la ngëneelam dàqu. Ndax mbir kenn mënu koo saxal, kenn mënu koo saxalal ngëneel te loolu saxul ci islaam ba noppi, déedéet. Mbir ma ñuy saxalal ngëneel kay day fekk mbir ma sax na ci texte yi ba noppi nekk lu wér. Kon ñaari mbir yooyu ñu bari ci sufiyanke yi xàmmewuñ ko ci nit ñi, waaye mbir mu leer la moo xam ne mu mat a bàyyi xel la. Su leeree ci bopp yi rek da ngay gis macha allah mu leer nañ. Mën naa leer ci bopp nit ba noppi nag teewul moom mu bañ dëgg wala mu ñàkk nangu dëgg, waaye nag lii mooy dëgg te mooy li wér. Juróomeel ba mbokk yi mooy nañ xam ne Laylatul qadri daa sax ci alquran, sax ci sunna. Ngëneelam itam moom Laylatul qadri sax ci alquran, sax ci sunna. Kon loolu leer na naa ñi ci aaya yi ñu waxoon. Waaye boo jëlee lii di Laylatul mawlidi muy guddi gàmmu, guddi gàmmu moom daa saxul ci alquran, saxul ci sunna, waxantuma laa kon ngëneelam kon di sax. Kon loolu lu mat a xam la mbokk yi, mat a bàyyi xel. Bëgg a saxalal ngëneel loo xam ne saxul, loola boroom xel sax du ko def, boroom xel du ko def. Waxantuma laa nag koo xam ne nee nga jàng nga wala da ngaa am xam-xam.
Kon loolu nañu ci bàyyi xel bu baax a baax. Su ko defee li nga xam ne moo di laylatul mawlidi di guddi gàmmu, waxuma la sax alxuraan ak sunna, bu la neexee nga jël ko teg fee, waaye boo xooloon saxaaba yi sax ñett siècle yi nga xam ne moom la Yonent bi sallam wax ne ñoo gën ci siècle yi, muy siècle bi mu dund moom Yonent doon dund ak ñaar ya ca topp, muy xayrul quruni qarni, dikk na ci riwaaya xayrul naasi qarni wax na ko. Ñett siècle yooyu yëpp amu ci benn boo xamante ne si doon nañ gàmm, dañoo ñoo gën ci siècle yi, loolu la Yonent bi sallam wax. Kon comme ñett siècle yooyu yëpp ñi gën kenn defu ko ci, kon loola leeral na rek mbir mi ci ne gàmm moom du sunna, du sunna, du sunna. Xëy na liñ lay wax mooy yonente bi sallallahu alayhi wasallam moom màggal na guddi gim doon gim juddu. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam bis bi mu juddu di bisu altine moom lenn la ca daan def, mooy da daan woor, dafa daan woor. Mu ne bis bii di bisu altine ci laa juddu, moo tax ma bëgg di ko woor. Te da caa wax beneen hadis sax mu wax ne jëf yi dañ koy gaaral Yàlla bisu alximis ak bisu altine, moo tax may woor ñaari bis yooyu. Kon moom leeral na ci benn hadis lan mooy illa je taxoon mu koy woor. Kon loolu leer na, loolu leer na. Kon loolu nañ ci bàyyi xel, xam nga. Kon li ci sax rek ci bis bi mu juddoo mooy di ca woor, loolu la daan def, loolu la daan def. Borom xam-xam sax dañoo wuute ci ban bis la tollool ca weer wa, parce que ñu bari ci sofiyanke yi dañ naan fukkee bis ba ak ñaar ba la. Ñii woo wuute googa daa am xikma bu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Abu Jamil, na ngeen def? Maa ngi leen di ziare, di leen baalu ak di leen baalu ak, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu nangul ñu, jégal ñu rëcc rëcc yi. Man sama xam-xam mooy comme wax na ne guddi mawlidi Yàlla waxu ko, kon amalul njëriñ Yàlla, amul njëriñ tamit ci diine bi. Li am njëriñ ci diine bi Yàlla wax na ko ci alquran, muy guddi laylatul xadri. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tamit comme ni mu ko waxee woon rek, bésub lundi la juddu, bésub lundi da koy woor ngir màggal juddoom. Kon foofu rek doyoon na ci, ndax Yàlla nee na balil insaana ala nafsihi basira. Lépp képp ko mën a xam rek ak noo mën a xame nit ki, nit ki moo la gën a xam boppam. Bu fekkoon ne am na dayo lool ci lislaam ba mel ni guddib laylatul xadri wala ëpp guddib laylatul xadri njëriñ, yonent bi sallallahu alayhi wasallam dinay koy màggal, wala doomam Fatima mi nga xamante ne moo gën a sës ci moom dina koy màggal, wala ñoom Ousseynou ak Assane, wala ñoom Abubakar dinañ koy màggal. Kon sama xam-xam mooy kii lu muy wax ni pour saxal seeni jëf, saxal seeni woote moo tax muy wax lii, mais amul benn dayo ci lislaam. Asalaamaaleykum. Bu njuumte amee ci man la, lu jub ci Yàlla la.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Cheikh Ousmane, macha allah, sa kàddu gi am na solo, ànd naag ay tegtal. Ginnaaw loolu maa ngi fay nuyoo Mouhamed. Waa ni nga ko waxee noonu la, ndax Yàlla subhanahu wa taala ci ñaari aaya ci alxuraan ci lu ma teewlu muy wax ci guddig laylatul xadr, dayo bi mu am ak place bi mu am. Benn bi muy wax naan inna anzalnaahu fi laylatul qadr, laylatul qadri xayru min alfi shahr. Waaw, loolu benn la ci. Am na beneen aaya tam bi muy wax naan inna anzalnaahu fi laylatin mubaraka. Gis nga ko, loolu lépp ci ay ngëneelu guddig laylatul qadr la.
Te ñoom sufiyanke yi sax seen jëm bopp ñoom dañ doon wax naan bidaa la gàmm, waaye nag bidaa bu rafet la. Ñoom ñun ci loolu lañ nekkoon ak ñoom, ndax est-ce que bidaa bu rafet am na ci diine wala amul ci diine? Waaye bu ñu demee nag ba koy tëqaleeg wala di ko gënalenteeg loo xamante ni dafa sax ci ay texte alquran, Yàlla wax ko saraxatan, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boroom xam-xam yëpp dëppoo ci loolu, mu nekk loo xamante ni looy jàng ci alquran chaque jour. Léegi yow nga ñëw fent sa jaamu Yàlla wala fent sa bidaa ba pare nga ñëw nga ne lii moom moo gën lii. Lii lay wane ne tasawuf moom mi ngi noonu rek, kenn mënu koo ñàkk. Li ma waxoon rek, kenn mënu koo ñàkk. Tey kii rombale ne mawlid wala guddi yonent bi sallallahu alayhi wasallam, rombale ne ko muy bidaa bu rafet. Kon boobu comme ñoom niñ koy waxee, te donte bidaa bu rafet amul ci diine, jël loo xamante ni yéen a ko fontel seen bopp, Yàlla wàccewu ci lay, xamu ko, yonent bi sallallahu alayhi wasallam wàccewu ci lay. Boo ne Yàlla xamu ko mooy jàngalewu ko bokk. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngalewu ko, kenn xamu ko ci saxaaba yi, kenn mësu koo def. Nga ñëw wax ko ba pare, léegi nag ngay jël aaya Yàlla subhanahu wa taala di ko féetale suuf, ndax féetale aaya Yàlla moom mooy yow nga jël see bànneex teg ko ci kaw aaya Yàlla subhanahu wa taala.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Daaru Sunna, na ngeen def? Yéen si jàmm nag suba si? Barakallahu fiikum. Nuyu nañu waa Daaru Sunna yépp, di feddali si nuyoo bi nag Cheikh Abou Jamil. Barakallahu fiikum wa ahsan ilaykum. Yeneen waa groupe yëpp nuyu na leen incha Allah. Waaw, Cheikh Abou Jamil, yow nga ne ay tegtal ngay laaj. Xam nga tegtal mooy alxuraan sunna, te kii li fi wax yëpp ay bànneex bakkanam kese la fi wax. Woo fi Yàlla nee na, woo fi yonent bi nee na. Moom daal ay nangam taaw sukkandiku ci xel, ilmul kalaam, di waa di sànni rek. Te wax dëgg Yàlla, ñii joxuñu nit ñi cër, ñii joxuñu nit ñi cër, ndax ñi nga xamante ni jox nañ nit ñi cër mooy ñi nga xamante ne bu ñu waxee nit ñi ci diine dañ leen delloo ci alxuraan ak sunna, ñoo jox nit ñi cër. Waaye yaa ngi gis ñu koy laaj di yaakaar mu ubbee leen ci diine, mu leen di wax ay waxu boppam. Lu fa aba sedd philosophie kese la, waxu fi dara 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 luñ mën a dëgg. Li mu ne nag alxuraan dafa ne tanazzalul malaa'ikatu wa ruuhu fiiha, moo tax laylatul qadr am ngant, loolu di am ngëneel. Loolu kay wax waxu boppam la, alxuraan waxu ko. Alxuraan musu wax fenn ni tanazzalul malaa'ikatu wa ruuhu fiiha moom mooy ngëneel bo moom moo tax laylatul qadr am ngëneel. Dafa wax rek maam guddi gi màgg na màggaay boo xam ne sax màggaay guddi gi tax na ci la malaaka yi wàcc. Ko malaaka yi balaa ñoo wàcc guddi gi màgg na bu yàgg. Yàlla wax ne inna anzalnaahu fi laylatul qadr, alxuraan wi ci laylatul qadr laa ko wàccee. Comme guddi gi guddi gu màgg la, Yàlla suñu borom xam guddi gi, wax ñu màggaayu guddi gi, yaa ko ci alxuraan, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ko, firi ko, saxaaba yi xamoon ko, ñëpp xamoon ko ci topp. Bu ñu ñëwee ba tey jii ay bëgg a jël seen caaxaan. Ah, wax dëgg Yàlla, comme ay caaxaan la yor, moo tax si caaxaan kese lañ koy saxale, caaxaan si caaxaan lañ koy saxale. Moo tax gis nga comme ay caaxaan la yor, munu wax leneen lu rek naan su nekkee lii am na comme lii war a doon, lii su amee lii mu war a doon, waxu fi leneen luñ mën a dëgg. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Daaru Sunna, na ngeen def yéen si jàmm, barakallahu fiikum. Lu ma si yokk du lu bari. Laylatul qadri màgg bu tax mu màgg nekkul ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam juddu bu mu si juddu moo tax mu màgg, déedéet. Subhanallah, maanaam laylatul qadri màgg bu mu màgg nekkul wàcce bu ñu wàcce si moom alxuraan moo tax mu màgg. Màgg bu mu màgg nekkul malaaka yi wàcce bu ñu si wàcce moo tax mu màgg, waaye Yàlla suñu borom moo ko màggal moo tax mu màgg. Ba ko Yàlla màggalee nag ci la jël événement yu màgg yi jaarale ko ci bis boobule. Comme Yàlla suñu borom mooy màggal, lu mu màggal moo màgg, lu mu suufeel moo suufe. Comme laylatul qadr Yàlla moo ne inna anzalnaahu fi laylatin mubarak, ñoo ko wàccee ci guddi gu barkeel, mooy ko lu leer. Te qadr dina firi lu am dayoo, guddi gu am dayoo ga. Comme Yàlla moo màggal laylatul qadr moo tax mu màgg.
Nekkul ñaan lii moo si wàccat di lii moo si am ak déedéet, Yàlla moo ko màggal. Kon lépp lu fi màggal ci lislaam, Yàlla suñu borom moo koy màggal. Bu Yàlla suñu borom màggalee mbir nag, da koy wàcce alxuraan ne mbir mi màgg na, ñu soog a xam ne mbir mi màgg na. Bu ko defee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tamit mu xamal ne mbir mi màgg na, jëfee ko. Saxaaba yi ridwanullahi alayhim ajmain jëfee ko, ñu ne ah kon mbir mi màgg na. Waa kay, ñu ne mbir mi màggee, waaye mbir mu màgg boo xamante waa kay li mu doon wax rek, Yàlla suñu borom lu mu màggal moo màgg, lu mu suufel moo suufe. Moo tax Laylatul Qadr bu màggee, Yàlla da ko wax ci alxuraan ay aay yu bari yu wute, nit ñi jàngu xam ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxtaanee ko, ñaax nit ñi nañ ci farlu, mu nekk lu leer. Saxaaba yi ñëpp di ko waxtaanee. Alxuraan dafa wax màggaayam, yonent bi wax màggaayam, saxaaba yëpp xam ko. Waaw, juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su nekkoon moom it dafa màgg, waaye law kaana xayran la sabaquuna ilayhi. Comme alxuraan jiitu ñu si ne dafa màgg, ñu xam ko. Comme su nekkoon dafa màgg guddi yonent bi sallam, su nekkoon dafa màgg comme yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jiitu ñu si. Waaye su nekkoon dafa màgg, alqurunul mufaddala jiitu ñu si. Naka lay ñëwee ba tey ay nit taxaw di wax rek di inventé? Nit ñi lu ñu war a comprendre tey jii mu leer mooy ñun l'islam bii ñaar lañ ci déglu: qaala allahu wa qaala rasul. Ñee lañ ci déglu dëgg bi nag ñu déggee ko ci dégginu saxaaba yi ridwanullahi alayhim ajmain. Lépp lu ñu waaye di bëgg a gëmloo fii, nañ delloo ci alquran. Lépp lu ñu waaye di bëgg a appliqué loo, nañ ko delloo ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu déggee ko ci dégginu salafu saalih. Lii bu fekkente ni am na rek, dañuy dëppoo ànd. Waaye ñëw bëgg ñu naan waa bismillah mag gàmmu nangam nangam, ay porox ndolu dong la, ay porox ndolu dong dong la. Dafa bëggoon nag aw fu muy aw, moo tax mu naan ay lii moo ci wax ci moo màgg, te yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëgg di moo gën a màgg loolu. Mais loolu salam, mais Yàlla sàmm, wallahi yéeme na daal. Comme daal lii lañ ci doon wax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.